Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Alerte ak vigilance. Ngeen jéggal di nag baat yi xawul neex tey, ndax xam na ñun suñu changement de climat yi buy ñëw dañu am ay problème mu allergie. Voilà, donc boo leen xoolee titre bi, ñu ngi leen ci ne alerte ak vigilance, ndax Yàlla dafa def dañu bokk ci société bu doy waar. Sénégal dañu bokk ci société bu doy waar. Voilà, alerte et vigilance. Loolu nag dafa am lu ko waral, lu yëkkati kàddu yi, ndax suñu ay nit ñu ngi ci terrain bi tey, dañ leen bëgg a ne Falla Fleur le 26 la ñu bëgg a joxe li nga xam ne moom mooy résultat wu atteem, atte fen yooyu, tappale yeeg ñu njaajeeg ñu ko atte le 26. Dans un monde normal, kooku waruloon def 2 fan ci biir kaso. Waaye laataa ñuy yegg ci mbirum Falla Fleur, defe naa li ñu gis ci réseau yi fan yi yépp, ñun ñoo ko gisandoo, ñun ñoo ko déggandoo, ba ci ay taskatu xibaar, ay xale yu xale yi topp. Du ma ne ay, ils ne sont pas très influents, waaye xam nga yenn saay rek situation oblige. Gis naa fi sax benn rappeur bu génn di attaquer suñu xarit aussi Mollah Morgun. Mollah, suñu Mollah national bi moom, bàyyi leen ñu ko noonu. Suñu Mollah bëgg nañ ko, ndax ñun mën nañoo xeex ak moom, mën nañoo réconcilier ak moom, mais ce qui est sûr mooy Mollah, il reste constant ci àndam ak population bi, ndax bu ko neexoon mën naa def lu ko neex, waaye au moins il reste constant. Te ñun dafa am combat boo xam ne moom la ñuy xeex, te combat boobu ci suñu bopp lay njëkke, maanaam ci suñu kër yi, ñun ci suñu bopp, combat yi ci ñun lay njëkke. Gars yi, jéggal leen ma, baat bi neexul tey ndax dañu xaw a soj. Donc du coup, rappeur boobu di génn di attaquer Mollah Morgun, ne leen ko mu noppalu. Ñun gëmuñu leen yéen, ñun Mollah Morgun la ñu gëm, ndax au moins moom bu mettee ci côté Sénégal lay féete. Waaye yéen, vous avez décidé d'être de l'autre côté. Seen choix la nag, seen coobere la, ndax adduna bi moom, l'histoire retiendra, comme li ñuy wax toujours rek. Nee nañu leen ñi fi nekkoon di bañ, ñoom la seen doom yeeg seen sët yi nekk fii di bañ tey. Ñi jaayoon seen ngor nag, ñoom la seen doom yeeg seen sët yi nekk fii di jaay seen ngor tey. Donc soyons vraiment vigilants te ñu comprendre ne on est dans un combat de long terme. Keroog dafa am loo xam ne dama ko chuchoté ci débat, mooy C50 PN. Mu doon kenn ci nitu Macky Sall yi, Abdoulaye Sylla. Abdoulaye Sylla du moom rek, waaye bari nañu ñu génn nag. Fi mu toll nii, Macky Sall pexe lay wut ci réseaux sociaux yi. Man bokk naa ci, sama morom bokk na ci, keneen ak keneen ak keneen bokk nañ ci. Voilà, comme ni ma leen ko waxee rek, réseau yi Dafa doon loo xam ne dafa jaaxal Macky Sall trop, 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 trop. Pexe bu ne mi ngi ko ciy wut nag: corruption, intimidation, emprisonnement, lépp ñu ngi ko ciy def. Ndax ñun ñëpp gis nañu tey la majeure partie des jeunes qui parlaient, ñu bari ci ñoom, lan la def? Daf leen dem dugal prison pour rien du tout. Ah, xam na ne daf leen tooñ. Ñu mel ni Falla Fleur, ay ñoom Diop Taïf, ñu bare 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 bare, suñu xaritu jeunes yi, ñoom Ndongo Diop, ñu bari, Macky Sall daf leen jàpp, jaay leen doole, dugal leen ci kaso bi. Kaso Sénégal tey dem na ba amatul valeur, nit ragalatul kaso ci Sénégal. Beneen genn wàll bi ci des mooy ñi mujj, influenceurs yi mujj, ñu signaloo leen ay contrat, ñii ñu fay leen xaalis, ñii ñu def leen lii, def leen lële. Ndeysaan, ba kenn waxatul. Léegi déggatoo leen ci mbirum Ousmane Sonko, déggatoo leen. Te pourtant de xale yee leen siiwal. Ndax yéen ñoom li ñu comprendre mooy xale yi ñoo ànd ak ñoom, te xale yi Ousmane Sonko la ñu gëm. Te xale yi ku ñu gëmatul dañ lay bàyyi, te ku ñu bàyyi tu es fini. Parce que yéen li ngeen xamul lu ndaw li ngeen di dundee ci seen YouTube yi sax, xale yi ñoo ko waral. Te xale yi bis bu ñu la meree ba désabonné ba bala, c'est fini pour toi. Donc bàyyi leen xel ne ñun mënuñu leen attaquer de, duñu leen attaquer, mais tappale moo dul dox ci combat bi, ndax lii du combat wu tappale. Ça, c'est un combat de souveraineté. Dañu bëgg a libérer population Sénégal. Ku ci ànd ak ñun comprendre nañu, ku ci àndul ak ñun tamit comprendre nañu. Merewuñu kenn, merewuñu kenn, waaye bëgg naa ngeen delloo siwaat seeni ay xel. Te population sénégalaise en général, bu leen jox benn doomu aadama seen carte d'identité, ak lum leen mën a wax, ak ku mu mën a doon, ak ku mu leen mën a ne moom la àndal, bu leen ko jox seeni carte d'identité nationale. Ousmane Sonko yónneewul, yóbbantewul. Waa Pastef yónneewuñu, yóbbantewuñu. Bu leen jox kenn seen carte d'identité nationale. Jàpp leen seen carte d'identité yi ngeen toog ci, jàpp leen seen carte d'identité yi ngeen denc ko. Incha Allahu rabbi, ba ñu woo leen, bu heure bi bu jotee di ngeen ko xam. Nous, on communique, on communique chaque jour. Heure bi bu jotee, yéen ñëpp di ngeen ko xam. Boole xam nga, je dis toujours, les voies autorisées. Li gën a metti tey ci suñu xol mooy li président Ousmane Sonko nekkee. Benn groupe bandi bu jàpp benn nit en otage. Xam nañu ne amul dara luñ ko mën a dencee ci kaso yi, waaye ñuy jaay doole, ñuy jaay doole. May na Sénégalais yi, ñun dañu préparé wu rek. Le combat final est très proche, il est très proche. Macky Sall jaaxle moo tax muy attaquer réseaux sociaux yi nii ak doole bi. Dafa jaaxle lool. Macky xam na ne daanu na ba pare. He knows we gonna get him sooner or later, we will get him. Xam na ko. Donc moo tax ñu attaquer réseaux sociaux bi ak doole biñ ko attaquer. Li tax ñu attaquer réseau bi ak doole biñ ko attaquer nii, di fay xale yi xaalis, di leen dugal ci tappale bu ne, c'est parce que xam nañ ne réseau bi mooy seen problème. Voilà, réseau bi mooy seen problème. Donc faites attention. Ñi tuddee seen bopp ay influenceur rek, ay nangam nangam, 90% dem nañu, maanaam jël nañu, lekk nañu. Du ma ne dem nañu, ndax ñu ngi seetaan. Du ngeen ne demu leen. Donc ñu ngi seetaan réseau yi, xool, dëggal leen seen bopp. Ku noppi, qui dit rien consent. Tubaab a ko wax de. Tubaab nee na: qui ne dit rien consent.
Du ngeen ne ah non, contrat bi pour dimbali xale yi, xëyu xale yi, xëyu xale. 12 ans Macky Sall, xale yi xëyuñu. Élection présidentielle bi gën a important ci histoire du Sénégal, 4 mois moo ci des. Booba tax la Macky Sall di lijjanti ay xëyu xale. Vous êtes si con, you are so stupid. Dama leen di laaj rek, qui ne dit rien consent. Yéen ñi noppi yépp, tuddee seen bopp ay influenceur rek, tuddee seen bopp xaw ma ay activiste, tuddee seen bopp xaw ma ay lan ak lan ak lan, ngeen ne pat ci lan ngeen toog. Du Macky Sall rek mooy corrompre de. Khalifa Sall tam mi ngi corrompre, Barthélémy Dias a ngi corrompre, ñeneen ak ñeneen a ngi corrompre. Du benn côté rek ay corrompre de, ñu bare ngi corrompre. Barthélémy Dias mi ngi corrompre bu baax a baax a baax a baax a baax. Amadou Ba moom defe na ne milliards yi mu yor moo koy fal palais, mais on verra. Comme ni ma leen ko waxee rek, yéen jeunesse sénégalaise, la jeunesse consciente, yéen ñi am xel, yéen ñi bëgg seen réew, yéen ñi gëm seen réew, bu leen dara jaral jaay seen ngor. Ndax nee nañu ngor kenn du ko jaay déjà, mais ku ko jaay dafa fekk amoo ko woon ba pare. Gis nga suñu xeex bii, lii c'est réel et l'histoire retiendra. Fii lu fi waay def dinañ ko waxaat suba. Loolu la ñu bëgg ngeen xam. Y a des politiciens yu jaay seen ngor, y a des influenceurs yu jaay seen ngor, y a des partisans, y a des, y a des, y a des, y a des, bari na li ñu xam dafa bari. Waaye ce qui est sûr et certain mooy ñun mission bii dañ koy réussir incha Allah. On ne faillira pas cette mission, on va la réussir. Ku ci ànd alhamdu, ku ci rocceeku alhamdu. Dégg ngeen Ousmane Sonko mu ne Yàlla bu ko mayee mu ne ko alhamdulillah rabbil alamin, bu ko Yàlla xañee tamit mu ne alhamdulillah ala kulli haal. Mu ne alhamdulillah bi neematihi. Yàlla bu ko defalee jàmm mu ne alhamdulillah bi neematihi, bu ko Yàlla xañee tamit mu ne ko alhamdulillahi ala kulli haal. Mooy maa ngi sant Yàlla ci bépp fànn ak lu mën a am, maa ngi sant Yàlla. Donc moom Yàlla la bàyyee boppam, c'est pas un groupe de je ne sais quoi. Ousmane Sonko bàyyilul Ousmane Tounkara boppam, bàyyilul Demba boppam, bàyyilul Samba boppam, bàyyiwul ma Samba, bàyyiwul ma Demba boppam. Déedéet, Yàlla la bàyyil boppam. Te ginnaaw Yàlla nee na population sénégalaise bii rek la wóolu te ñoom la yaakaar. Te man bokk naa ci ñi nga xam ne ba léegi am naa yaakaar ci sama population. Xam naa ne dinañu jóg very soon, loolu laa gëm. We gonna be up very soon. Jóg bi yàggatul, yàggatul de. Élément déclencheur yàggatul. Mais damay ñaan rek ngir Yàlla ba léegi ñu def lépp lu ñu man, ñun ñi fi des te gëm réew mi. Ñu continuer xeex, ndax comme ni ngi leen koy gisee tey, gis ngeen ne baat bi neexul, daanaka bakkan yi dara doxul, rien ne marche, mais teewul ñu ngi def suñu kéem kàttan pour ñëw jàllale message yi au maximum possible. Li xew ci réseau bi ñépp gis nañ ko. Xam nga man dinaa leen ne man bi may laal xaw ma woon li nekk ci réseau bi ndekete. Pour te dire, lii moo lay won ne gars yi ndeke kenn gëmu leen, kenn xamu leen.
Est-ce que comprendre ngeen? Man bi may wax, man barki démb jékki-jékki naa rek jóg wax benn wax boo xam ne dama amoon benn information ci benn groupe jigéen bu influent, boo xam ne ci groupe jigéen boobu xam naa ku fa ne ak ki muy liggéeyal, xam naa lépp, ak ki mu tuddee sax caatam, xam naa lépp. Mais man bi may laal foofu laa laal, ndekete ba ma laalee foofu, li américain di ne nga ubbi Pandora box ak kenn woom, dama ubbi box boo xam ne ndekke kenn xamul fu mu toll. Après ci laa dem, fan yëpp may jot ay woote, ñu naan ma wala CP 50 xaw ma lan moo dem jëndi influenceurs yëpp. Ma ne ko ñooñu mënuñoo jënd benn influenceur. Ñi ñu jënd mooy ñiy jaayu. Prostitution la loolu, c'est de la prostitution. Ku ñu jënd rek prostituée nga, maanaam prostituée ni ku ñuy tëdd rek, ndax góor tamit mën laa jënd comme jigéen man lañ laa jënd. Jigéen bi mooy prostituée bu jigéen, góor bi gigolo la tudd. Donc c'est de la prostitution politique. Donc ku jaay sa ngor, tu es un prostitué politique, loolu nga doon. Mais nag pour man, mënuma juger kenn. Loolu laa leen wax, nee naa leen cette jeunesse sénégalaise est consciente. Jeunesse bii, sama jeunesse laa leen tuddee, sama jeunesse bii, ils sont conscients, kenn mënu leen manipuler. Man mii di wax ak yéen, mënuma leen manipuler. Jeunes yi dañu yeewu, jeune sénégalais. Man mii di wax ak ñoom chaque jour, di leen conscientiser, manuma leen manipuler. Su ma demoon ba bëgg leen manipuler sax, ñoom dinañ ma delloo siwaat ci yoon, dama grand déedéet, d'accord ñu foofu. Maanaam ràññee nañu lu baax li ak lu bon li. En ce moment, on est dans un tournant très crucial dans l'histoire du Sénégal. Maanaam tournant bi ñu nekk nii mooy tournant bi gën a décisif ci daaneel système bi. Système bi daanu na ba pare. Billaay wallaay tàllaay, système bi daanu na, day fail already. Système bi daanu na ba pare. Gis nga système bi fi mu tel ni ay fil de fer la jàppandoo, dafay jafandu ak ay fil de fer. Daanu na. Bu ñu góorgóorloo tuuti rek, ñu daaneel leen. Léegi nag, comme ñoom jaaxle nañu, Macky Sall comme jéem na lu ne ci réseau yi, tëj dóor. Macky su ma doon jàpp jaan, lu muy doyee wallax jaan? Ku mën a jàpp jaan doo topp wallax jaan. Donc ku jàpp wallax jaan rek, c'est parce que jaan bi nga lijjanti mënuloo koo jàpp. Léegi nag mu dem ci wallax jaan yu ndaw yi di leen jàpp. Wallax jaan ku ko jàpp, c'est parce que da ngaa mënta jàpp jaan. Ku mën a jàpp jaan du topp wallax jaan. Donc Macky jaaxle na. Macky fi mu ne xamatul fu muy teg tànkam. Lii yëpp si ñu defet la, ndax Ousmane Sonko, xam ngeen bu doon dem parrainage, mais du ne kenn programme. Ousmane Sonko tey bu doon laaj parrainage, du def benn tàppale, day dem directement ci Sénégalais yi ne leen parrainage lay laaj pour jël nguur gi en 2024, ñu defar ko nag jëmale kaw. Waaye xam nga ñoom Macky Sall, bu ñu bëggee jël parrainage, la ñuy def, dañuy dem ci kër yi, gox goxaan yi, ne Sénégalais yi waaw, dañu am ay projet, waaw, projet yoo xam ne pour gone yi liggéey, ku signé ñu jox la xaalis. Loolu mooy lan? Ah, loolu lan la? Yéen wóolu ngeen seen bopp, wóolu ngeen seen bopp, n'est-ce pas? Fi mu toll nii Sénégal, yéen wóolu ngeen seen bopp, waa APR, mais bàyyi leen tappale bi. Xale yii ngeen di jël yépp, xale yi gëmuñu leen. Exemple baa ngi ci réseau yi, dem leen xool réseau yi. Xale yi ngeen doon saagaloo Sonko démb, xale yooyu ñu ngi wëlbatiku di leen saaga tey. Du ma tudd tur. Gis nga Sonko, waxoon nañ leen ko, nee nañ leen ku ko song sànku, parce que Sonko ci dëgg lay dox. Gis nga dëgg, dëgg day mën naa wiiri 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 wiiri, mais jaari ndaare. Fen, même chose, wiiri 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 wiiri.
Jaari ndaare Sonko musul ñëw ne kenn kaay leen xool ma, xool leen ban façon nit la. Ci histoire Sénégal, moom rek moo ma sa yëkkati loxoom ci politicien. Indil leen ma beneen politicien ci histoire Sénégal bu mën a taxaw def li Sonko def exactement, ne liggéey naa béréb sàngam nangami at, foofu rek laa mës a liggéey nag, te masuma sàcc dërëm. Loolu Sonko rek a ko wax. Léegi ñoom ñu xaar xaar, amuñu luñ ko toppee, amuñu luñ ko takkal, lu nañu indi façon bu nañu indi jigéen ñoom. Ce qui est grave, di nga gis ne il faut les choses anciennes, maanaam ñoom indiwuñu sax lu bees la xewoon la woon fawoon, ñoom ca loolu lañ ne tàppale, sos, tooñ, jaay doole, vulgaire, yooyu rek mooy politique gu Macky Sall. Te du lu bees. Ça c'est la politique ancienne de la France-Afrique. Dénigré ak faux accusation, ay tappale, ay détournement de deniers publics, loolu rek lañ fi nekk. Nit woo na ma démb, nit ku important ci gouvernement wu Sénégal, mu fàttaliwaat ma, mu ne ma: "Tunkara." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Tunkara." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Xaw ma lu seen opposition bi di def, xaw ma lu opposition bi di def, waaye nañu fexe ñu dajaloo, ñu doon benn say. Gis nga, bu ñu sàgganee ba Macky Sall teg fi Amadou Ba, lépp lu ñu naqari woon ci Sénégal dina multiplier wu par 350 000." Mu ne nag man bokk nga ci ñi ma ci yaakaar. Nañu xar suñu tànk tubéy, takk suñu fit te comprendre ne 4 mois moo des, 4 mois pour être exact. Aujourd'hui c'est le 24, hein, novembre, décembre, janvier, février, 4 mois, 4 weer to date. Bisu tey bi, 4 weer yu dellu si ca la élection présidentielle bu Sénégal di am. 4 weer, 4 weer ginnaaw tey la élection présidentielle bu Sénégal bu 2024 di am. Amadou Ba amul fit. Ñun gis nañ ko, mi ngi wëndeelu ci biir Sénégal di def lan? Di utiliser suñu xaalis, di wax ay tournée économique comme tappalekat Macky Sall bi ni mu koy def. Ci campagne la nekk nii. Gis nga, bis bu ñu sàgganee ba bàyyi Amadou Ba jël réew mii ci suñu loxo, on sera fini. Bis bu ñu sàgganee ba bàyyi Amadou Ba jël réewu Sénégal bii, ñu jox ko Amadou Ba, ce sera fini pour nous. Take it to Aminata, let her help you. Take, let her help you. Ñun nag, population sénégalaise, dañoo am responsabilité ci lii, parce que déjà, regardez un Sidiki Kaba, un vieux vampire. Dinaa leen wax dara de, Sidiki Kaba, c'est l'un des plus dangereux du gouvernement de Macky Sall. Fi may wax ak yéen nii, doomu frère am Sidiki Kaba sacrifié na ko, mi ngi ci nitu Ousmane Sonko yi mu tëj. Biso lañ koy wax, Jayte Kaba, mi ngi ko tëj. Fi may wax ak yéen nii, Sidiki Kaba, doomu frère am bu mu bokkal ndey ak baay, mi ngi ci biir ñii nga xam ne ñoom la ñu jàpp ñuy nitu Ousmane Sonko yi. Frère Sidiki Kaba, doomam a ngi ci biir, parce que politique moo ko jaral lu ne. Waa jooju, c'est lâche là. Bu ñu sàgganee ba doomu aadama yii toogaat ci bopp réew mii, billahi wallahi, ça sera la fin. Du gaa du ñu mën a gouverner comme ñoom. Bu ñu jéemee forcé pour jël réew mi, duñ ko mën a gouverner, ndax le pays est ingouvernable fi mu ne. Bailleur de fonds ñëwatul, investisseur ñëwatul, kenn ñëwatul, kenn. Ñoom ak seen woykat yi ak seen tappalekat yi ak seen njuuj njaajkat yi ñoo des. Mais ban doomu aadama ngeen xam bu sérieux bu ñëw di dugalaat xaalisam ci Sénégal guddi yi ñu toll? Amul. Y a personne. Tout le monde on fuit le Sénégal.
Parce que le Sénégal est devenu un terrain dangereux pour l'investissement. C'est devenu un danger public. Xaar leen ma une seconde. Salaamaaleykum. Ziar naa la. Waaw. Non, non, bul ko bàyyi xel. Bul ko bàyyi xel. Mais boo ko bàyyee xel day, voilà. Maa ngi ñëwaat ci yow. Bul ko bàyyi xel, dégg nga? Du dara. Bu doon dara di, xam nga, dinaa la wax. Voilà. Comme ni ma leen ko waxee, dañu toll foo xam ne ci histoire du Sénégal, on est à un tournant décisif. Soit ñu toog nangu buumu njaam bi continuer ñoo tegu ba faw, wala ñu dagg buumu njaam bi ba faw. Loolu 4 weer moo ci des. 4 weer. 4 weer. Xam ngeen 4 weer ñaata la? 4 weer 120 fan la, 120 jours, 120 days. 120 days. Mën nañu débarrasser wu une fois pour toutes avec ces délinquants, ou on va rester avec ces mafias et ces délinquants pour toujours. Parce que kat, bu ñu ratee tournant 2024 bii, dañu leen di may fit, parce que bu boobaa doomaraam ji moo fi ne, Amadou Ba, c'est fini, en ce moment c'est fini. Bu boobaa ñoom dinañu fexe bu ñu jéemee, bu ñu mënee jéngu ba denc Sonko te ñun defuñu dara. Garantie moom, man ngeen garantiral seen bopp ne Sonko moom dina def ci at kaso bi 15 at, du ñu bàyyi mu génn. Parce que tant que Amadou Ba ba ñu ci bopp réew mi, du bàyyi Ousmane Sonko mu génn kaso. Loolu moom mën naa leen ko garantir. Bu ñu ñamee mu neex, bu ñu leen bàyyee nii ñu ñam mu neex, xam leen ne ñun ci suñu bopp ñoo gas suñu kàmb bi ñuy dee. Ñun ci suñu bopp ñoo gas suñu bàmmeel. Ça, c'est un combat, c'est une résistance. Mu dañuy résister. Te wallahi, billahi, tallahi lazim, dañoo jaaxle. Il faut Sénégalais yi xam loolu. Bu ñu góorgóorluwul, une infusion au kung fu chinois. Waaw, waaw, gars yi, sama xarit yi nag, ñoom dañoo baax. Kenn ku nekk ngi wax remède, recette am. I'm going to be okay, incha Allah. Dinaa nekk ci jàmm bu soobee Yàlla. Kontaan naa trop ci vraiment seen, voilà, kontaan naa trop ci conseils yi. Waaye dama leen bëgg a yëgal rek ne ma nekkuma ci moment wu noppalu fi ma ne. Bu ma doon watatu ñëw wax ak Sénégalais yi chaque jour, wallahi azim dinaa ko def. Nañu góorgóorlu, on a une responsabilité. Xool leen rek ñoom fi ñu toll fi mu ne, ñu ngay jaay, ñu ngay jënd, ñu ngay teg ay projet. Yéen loolu màggetul ci yéen? Demandez-vous la question toujours, pourquoi juste avant élection ñoo ngay jaay ay terrain, ñoo ngay def ay mascarade, ñoo ngay def ay financement, ñoo ngay woote ay mbootaay, ñoo ngay woote ay nangam, ñoo ngay créer ay nangam, ñoo ngay woo ay influenceurs, ñoo ngay signer ay contrat? Pour lan? Demandez-vous la question. Demandez-vous la question. 12 at la Macky Sall nekk ci bopp réew. 12 at. Léegi ñoom, moom Macky Sall, 11 at yeeg 8 weer yépp daf ko def di yëy gerte caaf ba 4 weer des ci mu soog a xam ne jeunesse sénégalaise bi dañu soxla liggéey. Wala influenceur sénégalais yi wax ci télé bi, li leen gën a sonal ci àdduna bi mooy réseaux sociaux yii. Lii daf leen jaaxal. Su ma duggee, ñoom ñëpp, yéen bariwu leen nii, vous n'êtes pas nombreux en ce moment, Mais bu ma duggee, bu ma paree, nitu Macky Sall yépp ay ñëw déglu li ma wax. Ñii dinañ ma bind ne ma merci, tu as bien parlé. Ñii dinañ ma ne Tunkara, wàññil xeer yi ci ñun. Ñii dinañ ma ne ah, léegi yéen ak ñuy xeex. Ñii dinañ ma ne moytu leen réew mi, buñ ko taal, ñun ñëpp a ko bokk. Ñii dinañ ma ne ah, Tunkara, yow tamit dañu waxtaan. Lu ne laay dégg, je reçois toutes sortes de messages. Dinaa leen wax ne réew mi ñëpp bonuñu. Ba ci entourage u Macky Sall am na ay nit yu baax, am na ay nit yoo xam ne ñooñu dañu bëgg réew mi change. Wallahi lazim, ba ci entourage u Macky Sall, y a des personnes qui veulent le changement. Ñemew ñu wax ci kaw, mais ñu ngi wax ci suuf. Cette mission décomplexer Sénégalais yi, teg Sénégalais yi ci yoon, lii la Ousmane Sonko bëggoon te lii la doon xeex. Aujourd'hui, à l'université Cheikh Anta Diop, je vous l'avais dit, il a acheté beaucoup de syndicats là-bas. Jënd nañu maanaam étudiants yu bari foofu ci université Cheikh Anta Diop pour bu kenn kaas, pour ñu bañ a jàngi. Influenceurs yi, feeñ ngeen de, feeñ ngeen de, feeñ ngeen de. Génn leen dëggal seen bopp. Soxlawuñu kenn ñëw di démenti. Génn leen, continuer taxawaay ba ngeen amoon. Génn leen. Man soxlawuma influenceur buy génn di def démenti. Du ngeen ne laalu leen xaalis, kenn noppiloowu leen. Continuer leen génn di wax dëgg. Génn leen. Qui ne dit rien consent. Ku génnul, waxatul, jëfatul, defatul benn mouvement pour gone yi, nekkuloo ci dëgg. Ku ñu fi sonal ak ay financement, waaw, xëyu ndaw yi, nga xam ne yow tappalekat nga. Ku joxul ndaw ñi ñu xëy 10 weer ak 11 at ak 8 weer, 4 weer bu desee ci la ñuy jox ndaw ñi xëy. DG tappalekat bi ñu jox ay milliards pour mu jënd seen ngor. Génn leen, ngeen dëggal seen bopp. Man, yéen ñëpp maa ngi leen di xaar, di leen seetaan benn benn, maa ngi leen di xaar. Ku génn, ma jël sa vidéo partage. Ku génn, ma jël sa vidéo partage. Ku génnul, ma xam ne jaay nga sa ngor. Man xam naa leen yéen ñëpp, je vous connais. Yéen ñëpp xam naa leen. Dama ne tekk rek di leen seetaan. Ce qui se passe au Sénégal aujourd'hui est extraordinaire. Li xew Sénégal, mais yéen xamu leen ne tey gis nga lu xew ci biir kër, balaa midi et demi mu génn ci biti. Di ngeen génn de, di ngeen wax de, waaye ne patt pattaaral nii di génn di def ay démenti. Soxlawuñu démenti, on n'a pas besoin de démenti. Soit génn ngeen, continuer ngeen seen liggéey, wala yéen a ngi ci tappale. Loolu rek la. Man moom gaa, man xaw ma foo leen influencer ak foo leen toj, je ne le sais pas, mais ñun, on est une génération qui veut changer le Sénégal. Man lii munuma koo gëm ba léegi ne am na ci ñun ay nit yu inconscient yoo xam ne ba léegi ñu ngi gëm ne Macky Sall dafa bëgg a jóg ci xëyu ndaw ñi. Waaw, nitu Macky Sall yi ñu ngi liggéey pour xëyu ndaw ñi. Are you crazy? Macky Sall don't care about no xëyu ndaw. Luy yoonu Macky Sall ci xëyu ndaw? Macky Sall faalewul ndaw bu xëy wala bu dee, yoonam newu ci, il s'en fout. Macky Sall doomam yépp bitim réew la ñuy jàngee, bitim réew la ñuy évoluer. Bu ñu paree, mu ñëw jox leen société yu gën a mag ci dëkk bi, ñu def seeni ay milliards. Yéen doomu sénégalais yi, ñu jënd seeni ngor pour ay 100 000. Ce qui est même désolant, ce qui est même désolant, xaalis yi ñu leen di jox sax moo dul xaalis, ay 500 000, ay 1 million, ay quelques millions. Yéen ñëpp ngeen di génn di def ay dégâts. Vous faites des dégâts collatéraux, ay dégâts yu mag ngeen def, ay dégâts. Vous faites beaucoup de dégâts, des dégâts, des dégâts, des dégâts. Lan moo jar loolu? Amul dara lu ko jar. Dara jaru ko, rien, dara, dara, dara jaru ko, rien.
Ousmane Sonko, projet bii, bokk ngeen ci dina dem, bokku leen ci dina dem. Projet bi, c'est déjà configuré. Projet bi mat na ba pare. Man de, bépp doomu sénégalais bu baax bu ma xam, dama koy ne na jàpp ba mu dëgër teewoo bàyyi, ndax projet bi, c'est déjà fini et c'est déjà fait. Gars yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñu di leen gën a ñaxtu ngeen jàpp seen carte d'identité, jàpp leen seeni carte d'identité, carte électeur yi, bu leen ko jox benn doomu aadama, bu leen benn influenceur doseur bu ndaw ñëw ci seen koñ yi di fen naan leen voilà C50, voilà l'emploi des jeunes. Ay tappale la. Emploi des jeunes, kenn du xaar ba ay élection jege nga koy def. Bu kenn jël seeni ay carte d'identité, jàpp leen carte d'identité yi, sonn nañu fi mu ne. Gis nga ñoom ñi nekk ci mbedd bi di parrainer, waxoon billahi wallahi tallahi, am na lu ma leen waxoon, bu fekkee na koy bàyyi xel. Néew ma leen woon keroog élection yi bu amee, Ousmane Sonko gagnera au premier tour à 80 %. Waxuma leen lool, xam nga wax naa leen ko. Gis naa docteur Abdourahmane Diouf dem ci live Pape Alé Niang, mu ne ñoom ñi nekk ci terrain bi di wut parrainage yëpp amaguñu 20 %. Déggoo ma de, mooy 20 % des Sénégalais n'ont pas parrainé. Donc ce qui veut dire que 80 % ñu ngi toog ci seen ay carte d'identité. Président Ousmane Sonko, Macky Sall xam na ne bu ñu demee élection, 10 heures mu faranko laayu. Léegi nag ci ñun Sénégalais la dépendre. Yéen tamit, xanaa ñun bëgguñu changement bi? Xanaa ñun amuñu fulla? Candidature Ousmane Sonko ci ñun la dépendre. La candidature du président Ousmane Sonko ne dépend que des Sénégalais. Ça ne dépend pas de ce gouvernement et de ses magistrats. Non. La candidature du président Ousmane Sonko dépend et ne dépendra seul de ces Sénégalais. Amul beneen doomu aadama bu la mën a wax mu dugg ci sa biir bopp ne la ñun ñii de ah diw ak diw du am. Kenn rek moo ñu mën a génnee ci coono bi, c'est le président Ousmane Sonko. Moo musta sàcc te du sàcc, du fen, du wuruj, du warat. Léegi nag commencé leen entraîner la jeunesse de Ziguinchor, Goudomp, Oussouye, Sédhiou, Vélingara, Kolda, fu waay mën a ne ci àdduna bi, commencé leen migrer vers Dakar avec intelligence. Intelligence. Ku gis sa xarit di ñëw, yan patriotes yi am oto, feesal leen ko, cinq patriotes, six patriotes, ngeen indi leen Dakar, installé leen, bàyyi leen ci biir kër yi, ñu toog di liggéey noppi. Ce combat, confrontation bi, c'est inévitable. Te wallahi bu ñu amee 500 góor yàlla, 1000 góor yàlla rek, ñu régler problème. Fexe leen rek, comme ni ma ko waxee, ngeen jege yëpp Dakar, même bu dee da ngeen di ñëw ay Bargny, ay Kaolack, ay Kaffrine, ay Fatick, ñëw leen daal fenn foo xam ne yéen ñëpp da ngeen di jege si. Armagada, le jour du plan B arrive très bientôt. Plan B am na, on a un plan B. Vous savez, on a un plan B. Oui, on a un plan B. Vous savez, les Sénégalais, on a un plan B. Le plan B, notre plan B, dama leen koy wax tey, le plan B, on l'a. Damay def annonce boo xam ne xam naa yéen ñëpp ndeysaan jóg ngeen toog seen kawlal di ma déglu. Am nañu plan B. Maa ngi leen di annoncer plan B bi. Secret la nag, secret la woon, mais léegi nekkatul secret. Dama koy génnee, ma bëgg sénégalais yépp xam kan mooy plan B peuple sénégalais bi. Am nañu plan B. Léegi yéen ñëpp dugg si leen, ngeen partagé, ngeen bindal ma, ngeen wax ma pare ngeen. Dama leen di may 5 minutes, gaaw leen woo seen xarit yi ñëpp ñëw, ma wax leen plan B bi. Bismillah, maa ngi naan sama café bi, ma ñëw wax leen plan B. Préparé leen. Partagé leen de, ngeen ñëw plan B bi. Pare ngeen pour ma wax leen plan B? Am nañu plan B. Voilà, plan B bi, jël nañu décision bi. Voilà, jël nañu décision.
Voilà gars yi, plan B pare ngeen. Voilà, plan B bi, c'est le plan de bastonnade. Plan bi mooy plan wu bastonnade. Xam ngeen, peuple boo gis ci àdduna bi, bu jógee rek, plan B bi jeex, plan bi jeex. Donc notre plan, c'est le plan de bastonnade. Le peuple sénégalais a déjà pris son plan B et son plan B, c'est le plan de bastonnade, mooy plan peuple sénégalais bi. Voilà, te plan boobu mooy plan bi ñuy gañal présidentielle bi, incha Allahu rabbi, en 2024. Wa asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.